Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen ma nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, waxtu xibaar jot na ci seen télévision Touba TV ak ci dëkk bu sell bi di Touba. La ca gën a fës, màggalu Touba lay doon atum 2017. Dundal nañ ko tey ji ci àdduna wërngal këpp, rawatina ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Dëppoo itam ak waa Hizbut Tarqiyyah doon yeesal seen pas-pas ak seen jaayante ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Lu jëm ci fànn googu nañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Ren ji tamit di atum juróom-ñeenteel ñuy amal wisaare njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim, jaare ko ci exposition foofule ca daara joojule lëkkale ay taalibe Serigne Touba itam. Daañu ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Màggalu Touba atum ren nag nekk bunt bu mag ci kilifa diine yi ngir ñu yeesalaat ak rataxalaat lépp lu jëm ci këru diine yi. Loole itam lenn ci ay tarixa àddu nañu ci, dëppoo itam ak Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr yëkkati ay kàddu gannaaw accident yu métti yi nga xamante ne bi doon nañu ko nemmiku, di sàkku rek ci mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo di sëfoor si ngir ñu bàyyi xel melokaan yi ñu war a làmboo bu wàññi lu ni mel, rawatina ci wàllum dellu bi. Loolee lépp mbokk yi kon lañ leen fas yéene faram-fàcceel ci wàllum xibaar. Yéen ñi ko tàmmoo taataane ci suñu télévision Touba TV, ab taaxir la ñuy sàkku ci yéen ngir ñu tàbbi ci yaatal gi. Ni ñu leen ko waxee woon ci ndorteel yi mbokk yi, màggaluk Touba atum 2017 ni ki tey ji nag la ñu ko dundal ci àdduna wala këpp, rawatina itam ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Dëppoo itam ak ñi nga xamante ne bi ñoo di waa Hizbut Tarqiyyah moom doon yeesal seen pas-pas ak seen jaayante ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, jaare ko itam ci ay xumbuteef yu rëy yoo xamante ne bi amal nañ ko foofee ci seen buntu màkkaan. Lu jëm ci fànn googu nag, ki nga xamante ne bi moo di Pape Assane Diouf jokkoo na ci ak Serigne Moussa Niang, feggoon itam ak suñu caméraman.
Ñu ngi sant bu baax sëñ Moussa. Yaakaar naa waxtaan wi moom ni ngeen ko gisee du dara lu dul sant Yàlla rek, ndax bis bu màgg bii nga xam ne moom la ñuy màggal mooy bis bi fi Serigne Touba xëy woon, bay réewam, bay ay mbokkam, bay taalibeem, bay dëkk bi mu gënoon bëgg muy Touba, dem liggéeyal boroomam. Ci biir loolu nag bi ko ay noonam yóbboo juróom-ñaari at yoo xam ne luy faat bakkan lu ñuy def nañ ko, sunu borom sàmm ko, xaar ko, ndax da doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bañ tëlee ci moom, delloosiwaat ko Sénégal, yóbbu ko Mauritanie, yóbbu ko Thiène résidence surveillée, yóbbu ko Njaareem, def na fa 15 at. Njaareem googu nag ci la xëy woo ba mbooloo mi ne leen bis bi ma fi xëy woon doon liggéeyal sama borom, Yàlla sama borom daf ma cee defal ay may ak i xéewal yoo xam ne sama cantu bopp mënatu ko matale. Képp koo xam ne sa mbég ci sama mbég la aju, maa ngi ñaan saa bu bis bi ñëwetee nga ñëw ànd ak man ñu sant Yàlla. Kon bis bi bisub sant Yàlla la. Barab bi ñu nekk te itam ñun di ko fi organiser, marché bii nga gis ñu organiser ak xele yeeg kuréel yi, benn jublu rek lañ ci am sëñ Moussa, mooy seere ci àddina sépp ne ñun day duñ nekk ci lu dul sëñ Tuubaa bëgg, te bisam bi dañ koy béggee, ndax dafa mel ni buum yiñ takkoon suñ loxo ngir ñu mën a jaamu Yàlla moo liggéey ngir dagg ko. Loolu nag faw ñu am nuñ ko wanee nit ñi. Ñu tànn itam thème bu spécial muy dëkkam bu tedd bii. Ñu bëggoon àddina sépp ne sëñ Tuubaa li mu bëgg ci dëkk bi, ñun day waat nañ ne ci la ñuy nekk ba faw. Duñu gis mukk lu mu tere ci dëkk bi nga gis suñuy doom wala suñuy soxna wala suñu njaboot wala keneen koo xam ne dañ naan moom ni mu fi nekkee wuute nag li sëñ Tuubaa bëgg. Moo tax ñu tànn thème boobu, ndax dëkk bi lu ñoroon sëñ Tuubaa la. Ñu bëgg a seere nag, ndax seere moom bu ko ñëpp déggee ñu xam ne ñun ñoo dugal suñu bopp, mooy ñun ci li sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi rek lañ fi nekkee.
Mu nekkoon professeur Assane Diouf. Waaye ba tey ñu desandi foofule ca Hizbut Tarqiyyah. Bis boobu le nag potoxlu nañ ci daal di dundal ndigal li nga xamante ne bii tukkeewoon na ci Serigne Touba Cheikhul Khadim jëm ci wàllu bernde ak xumuteef yu rëy la ñu amal foofu le nag, jaare ca bernde mboolem ñi nga xamante ne bii ay gan la ñu woon. Kii di Mamadou Samb nag yore lépp lu jëm ci fànn googu la, jokkoon na ci itam ak Serigne Moussa Niang, feggoo woon ak Ibrahima Faye.
Tàmbalee ci jàng ak nafar yitte ji nga xamante ne bii Cheikhul Khadim fonk na ko doomu aadama, ndax Sëñ Tuubaa koo xam ku ne xam ne yitteem yëpp mooy xam gi mu xam ne suñu borom dafa teral doomu aadama, moo tax mu digle ak cant. Te cant ku ne xam na ne benn moo ci ëpp doole, ndax leen lépp dinañ ko def au quotidien, waaye jox nit mu lekk ak mu naan à outrance, loolu ku ne xam na ne Seexul Xadim moom mooy yéene, mooy xolam. Moo tax mu liggéey liggéey bi yanu coono bu noppi nag, bi nga suñu borom fayee nag mu ne kaay leen sant Yàlla. Kon ci cant la ñu woo. Moo tax Hizbut Tarqiyyah organisé benn yoo xamante ne bii bis bu mag gi ci yor-yor gi day yaatu ci ñëpp, du am xaaj ak seen, ndax bis bi amul kii diw la, amul kii diw la, ñëpp benn at la ñu am, mooy teewlu ngir santale Sëñ Tuubaa ci la mu defal ci bis bi ci guddi fan.
Atum ren di juróom-ñeenteel yoon ñuy amal wisaare njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Foofu la nag mu di ab exposition bu yaatu boo xamante ne bi amal nañ ko fa. Bokk na ca la ca gën a fës nag wisaare lépp lu jëm ci njàngaleem Serigne Touba, gannaaw bu ñu ko sukkandikoo ci Imam Malik, bokk ci ñeenti giir yi nga xamante ne bi ñoo gën a mag ci diine l'islam. Lu jëm ci fànn googu la itam Serigne Modou Mbaye moom moo ci àddu, jokkoo ci ak Serigne Moussa Niang.
Exposition ren bi donc ñu ngi ci neuvième édition bi. Alors jubluwaay bi nag mi ngi jëm ci waxtaane ngir yi nga xamante ne bii ñoo fi nekk, te ñu gën cee jàpp ñeenti ngir yi nga xam ne xamee nañ leen, muy ngirum imam Malik, imam Shafi, imam Abu Anbal, ñu leen di gën di pratiquer fii ci Sénégal, muy ngirum imam Malik, lu jëm ci Sénégal ak lu jëm sax ci pays africain yu bëree bëri. Ngirum imam Malik nag kon di ngir mu yaatu moo xamante ne bii ci la sëriñ bi nekkoon, ay mbindam dañ ko ciy gis, joxoon ñu it ndigal ni nañu tënku ci ngir moomu. Loolu moo tax ñu bëgg indiwaat ngir moomu, waxtaan ci ba wane ni ngir yi nga xamante ni bii ñoo am ci islam séparé wala xaajalikoo nga xam ne xaajalikoo na, du doon lu wërta doon loo xamante ni bii ñun daf ñuy féewale ñun jullit ñi. Naam, xaajalikoo am na ci xëy na ci ay jëfin ak ay gisin, waaye li nga xamante ni bii dëgg-dëgg mooy lislaam te mooy yokk bi moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk gëm, ñun ñëpp ñoo ko bokk jàpp. Donc yenn at yu ndaw ndawaan li nga xamante ni bii xëy na wuute am na ci, loolu dafa war a doon lu ñuy gën a boole, lu ñuy gën a àndale, waaye warut nekk loo xamante ni bii daf ñuy séparé ba tey jii ay nit wala ay jullit di àttana xool seen moroomu jullit di ko diingat ba yegg ci wax naan doo jullit, yow da ngaa bokkaale, ba yegg sax ci di ko wax ci yéefar nga, ndax rek bokkuñu am ngir mu ñu jàpp. Kon loolu dafay mel ni njuumte la. Ñàkk bokk ay ngir wërta tey ñu xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ, waaye kay suñu xeex ñu ngi ko war a jëmale ci ki nga xam ne nekkul jullit, naka lañ koy xëcce ba mu ñëw nekk jullit. Defe naa loolu mooy combat bi nga xam ne moom la ñu war a gën a mëne tey jii que ñuy xeex suñu moroomu jullit wala di ko beddi ndax rek bokkuñu giseen. Exposition yi moom depuis bi ñu ko dooree ba léegi, wax dëgg Yàlla, chaque année am nañ ci satisfaction, gis nañ ni am na solo trop ci màggal gi. Bu ren bi nag ràññiku na ci it lool, ndax niñ ko xamee déjà président de la république ñëw na fii, def na vernissage bi, ubbi ko ànd ak délégation bu am solo. Am na tamit ay yeneen autorités yoo xamante ne bii ba mu ubbee ba léegi ñu ngi fi ñëw di visiter, di am ak ñun ay waxtaan, di am ak ñun ay ndaje. Loolu di doon lu am solo loo xamante ne bii ñu ngi ko fiy noté. Defe naa ni fii ak ngoon wala fii ak suba en général lu ci bëri ci la ambassadeurs yi di ñëw fii di ko visiter ak yenn corps diplomatique muy ambassadeurs yi ak yeneen autorités yi nga xamante ne bii ñu ngi fi. Loolu it gis nañu am na ay panel yoo xam ne ñu ngi ko fiy def, muy ay waxtaan yoo xamante ne bii ñu ngi ko fi amal saa su ci nekk, ay borom xam-xam di ko téye, di ko def, muy ay jamono yoo xamante ni bii wax dëgg Yàlla xalaat dina ci génn, nit dina fi jànge
Ñu desandi ba tey foofee ca Hizbut Tarqiyyah, rawatina lu jëm ci wàllu wisaare njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci bis bi ñuy fàttaliku tukkeem bi ci atum 1895. Ñu gis ne nag fànn bu am solo itam yëngu nañ ko fa jëm ci wàllu jokkoo bi ak itam yaatal lépp lu jëm ci njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñu gis ne itam at mu jot daañu baamtu lu ni mel, atum ren itam am na ay yokkute yaatu yoo xamante ne bi nemmiku nañ ko ci. Professeur Moussa Diop moom moo ci àddu ci jokkoo, Moussa Diouf ci jokkoo boo xam ne seq na ko ak Serigne Moussa Niang.
Programme bi nga xam ne moo am fii ci les grandes expositions sur le mouridisme dafa am ñaari fànn. Benn fànn bi mooy jëmmi exposition bi nga xamante ne moom ngeen fi gis nii, ñu jëmmal ko, gaaral ko ci mbind ci ay panneau, loo xamante ne panneau yi dina feeñal mbind ci wàllu langue yëpp, muy français, arabe ak anglais, mais itam feeñal li nga xam ne ay image la, image yoo xam ne ay illustration la, ngir gën a wone li ñuy wax ay image, ngir mën a gën a doxe ay tegtal. Waaye am na aussi loo xamante ne jëm na ci wàllu audiovisuel, ci yoo xamante ne c'est des vidéos ak yoo xam ne ñu ngi koy jàllale ci écran yi, tàbbi toujours ci wàllu exposition bi. Am na tamit beneen côté boo xam ne côté animation la, animation boo xam ne am na fii ci buntu exposition bi, muy plateau boo xamante ne amal nañ ko fi, di plateau boo xam ne ñu ngi ciy def ay waxtaan yoo xam ne mu ngi jëm ci bis bi, rawatina jëmmi 18 safar, li ko waral, l'action de grâce, wàllu impact bis bi, ak itam lépp loo xamante ne ay thèmes la yoo xam ne ci wàllu lislaam la ak ci yoonu murit ak ci wàllu lislaam. Loolu ñu ngi koy amal fii. Loolu côté animation tam dañ koy jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo nekk ca daara ja, ndax tey ci suba bi ñu tàmbalee, am na instant boo xam ne amoon na procession bu am ca daara ja. Loolu waaye terewut exposition bi mu ngi doon dox, nit ñi dugg di visiter. Ba tey ci wàllu animation bi tam am na ay wàllu panel, ay panel ak ay conférence yoo xam ne ñu ngi ko fi amal fii, boo xam ne aménagé nañ ko, nga xam ne dañuy invité ay borom xam-xam, ay communicateurs yoo xam ne dañuy ñëw di animer ci ay thèmes di ko def su.
Bu ñu jógee foofu le dañu naan diis dem ba Touba Ndamaatu, wax ci daamar ji nga xamante ne bii moom la ko tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim daan jëfandikoo bu daan jóge ci barab dem ci beneen barab. Fas woowu nag ba léegi ñi ngi koy wormaal, tax na itam ñu teg ko ci ay loxo yu sell yoo xamante ne bii lépp lu mu laaj ci wàllu worma daañ ko ko jox. Waaye ki ci àddu nag moom moo di Serigne Falilou Diaw, feggoon ak soxna Binta Diaw, dikk nañ ci lu yaatu ci ngelamu.
Li ma ci xam nag, li nga xam ne moom la ñu ci wax ci nga xam ne moom mën naa koo téye ci ma jële ko fu wér, mooy Jëmm la daal joo xam ne am na ngërëmul Serigne Touba, ndax da doon liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëm. Bi mu amee ngërëm it, ku ñu wax sëñ Daam Abdourahman Lo, ñëpp xam ko ci yoonu murit, la woo ne ko ni nga ma doy ci sama njaboot noonu nga ma doy ci jëmm ji, damaa bëgg nga yoral ma ko ba mu wàcc, su wàccee nga dencal ma ko dencin wu mucc ëpp. Dañ ko dencee fii nag, ci lañ ma waxe taarix boobu. Xam nga man ngelaw bu fekkee wuma ko, ci lañ ma waxee ne ma daal jëmm ngi joo xam ne daal ju jar fonk la, jëmm ngi joo xam ne liggéeyal na sëñ Touba ba am ngërëmam. Na mu wóoloo woon sëñ Daam Abdourahman Lo ci njabootam ba jox ko ak njabootam it noonu, loolu mooy lii ba léegi.
Jëmm ji moom Yàlla dogal na ñi ko yoroon dañoo wàccub liggéey. Yàlla dogal na nag bañ daata wàccub liggéey it, man wax dëgg dama cee nekkoon di ci liggéeyal sëñ Touba. Ki nga xam ne mooy Baay Mor Sànqe di Baay Maam Mbay Sànqe, mu ne mu woo ba ma dikk, mu ne ma Bintu, mu ne ma damaa gis nga am Pastef lool ci jëmm ji, na nga ci góorgóorlu, ndax sëñ Daam Abdourahmane loolu ko sëñ Touba joxoon. Fii mu nekk nag diirub li muy dund fi la nekk, lu mas a def ci barab bii lañ ko gas suul, lu mas a def dañ koy taatan ci ndab. Lii moom Baay Mbay Maam Mbay Sànqe mi ko yoroon moo ma ko ci wax, ne ma boo gisee ma wax la ko danga ci am yitte di ko toppatoo, loo ci góorgóorlu woon na ko góorgóorlu. Barab bi nag li muy dund lépp fi lañ ko mas a def.
Bu ñu jógee foofu leen nag ca Ngelamu di daamar ji nga xamante ne bii moom moo daan ànd ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba di dox ay yitteem, dañu naan diis nag dem ba bayti bokk ci barabu ziyaar yi nga xamante ne bii ñoo ngi ci biir dëkk bu sell bi di Touba ca Daaru Xuddoos. Foofa itam noonu rek la ñu fa màggalee ay taalibey takk yoo xamante ne bii bàyyi ko nañ ci ay gox yu wute ngir jotal fa seeni ziyaar. Soxna Marème Sarr àndoon ak Nabi Diouf, am na lu ñu ci xibaar.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi seetaan seen télévision Touba TV. Fi mu nekk nii nag ñu ngi ci bayti, bërëb bi nga xamante ne fi la ñu denc bagage yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom la daan jëfandikoo. Du ñu def lu dul rek dugg ci biir fekk ki nga xamante ni moo nekk ci bërëb bi rek ngir mu indi ñu ay leeral yu baax.
Bërëb bi bayti la tudd, Daaru Xuddoos mooy quartier bi, waaye kër gi néeg bi moom mooy bayti. Waaw, néeg bi de bagage yi ci nekk moom ay gaal la. Gaal yi nag ay téere moo ci nekk. Waaw, ay téere moo nekk ci biir gaal gi, gaal yi. Waaw, gaal yëpp daal ay téere moo ci nekk. Sëñ Tuubaa moom alalam moom mooy téere Alxuraan rek. Xanaa la cay dolli ko mooy téere yi xëy ni xam-xam yi mu daan, téere fiq yam daan defar, muy yooyu li jàngale lislaam, yooyu daal moo ci rax ay tasawudu sixaar ak ay jawru nafis ak maxaalixu niiraan ak mafaatul masaalikul jinaan. Xeet yooyu day moom mel na ne am na lu ci rax, waaye lu dul loola nag alxuraanu karim rek mooy lim fi dajale. Waaw, fanweeri gaal a ngi fi ak yaar, waaye li lépp ay téere rek la def. Waaw, moom téere sëñ mag bi muy Alxuraan. Barab bi barab la boo xam ne sunu wasila bu ñuy wax sëñ Daaru Son Njaay, moom la sëñ Touba takkaloo woon néeg bi. Waaw, moom la ko takkoon ba mu fi yegg, ba mu ko goree ba agsi fi ba fàkk ko ba mu set, moom la takkaloo woon néeg bi. Ba mu ko takkee nii ba noppi nag mu duggale woon ko ci xalwatu ba mu def ci weer def na ko ci ba mu génnee sëñ bi doo ko sancal boppam. Boobu ba léegi it ba ñu di ko yor di wattu, lu ci mat a defaraat ñu defar ko, ba ci jamono sëñ Mbàkke Madina dañ ko defaraat nii. Wattu googu ñu ko wattoon nag, maanaam di Daaru Njaay daal ñoo yor wattu gi, defar gi it lu seen kàttan mat mat ñoo koy defar. Nun ñi nag li ñu ci def nun bu ñu xëyee danañ fi xëy buub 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 li fi doon ni ci suuf yooyu, buñ ko buub ba mu set, nu toog di toog fi rek di jàng suñu xasaayit daal di wattu barab bi.
Soxna Marème Sarr, cant ak ngërëm la ñu koy jagleel. Képp ku wax màggaluk Touba nag wax itam liggéey bi nga xamante ne bii Serigne Touba Cheikhul Khadim liggéey na ko Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci wàllu tukki bi. Loola itam ku ko wax wax réew Mauritanie, ay jaar-jaar yu bari la fa ko tedd ki am. Loola itam ñi nga xamante ne bii ñoo di kilifa ngànk réew ma fàtte wuñu ko benn yoon. Seen teewaay nag fees lool ci màggaluk Touba atum ren, dëppoo itam ak li rataxal diggante ñaari réew yi. Am na ñenn ñu ci jokkook Serigne Amidou Diop.
Je suis là à la délégation mauritanienne.
Man dama fi teew tey ànd ak mbooloo mi jóge Gànnaar, muy nag mbégte bu rëy ci man. Waaw, màggal gi mën naa ni tey mën nañ ko jàppee ni ab xew-xewu diine, mën naa ne sax bi gën a rëy ci Afrique tey.
Li ko waral nag du lenn lu dul njàngalem sëriñ bi ak ay tegtalam ak li nga xam ne moom la ñu fi bàyyi. Diggante Gànnaar ak Sénégal moom diggante bu yàgg la. Màggal gi nag moom dana gën a rataxal diggante ñaari réew yi, gën ñoo dimbale, te ñun tamit ci loolu la ñuy liggéey guddi ak bëccëg. Dinañ fexe ba tax ñaari réew yi jàmm gën fee dox.
Toujours renforcer les relations dans les domaines culture et religion, etc.
Ba tey ñuy ànd ak yéen ci xibaar yi ci seen télévision Touba TV. Deseni ba tey ci màggalu Touba, waaye lu soxal nag réew Mauritanie, gannaaw taxawaay bu yaatu boo xamante ne bi amal nañ ko ci màggal gi, ñi nga xamante ne bi ñoo fa teewal kilifay réew ma itam gis nañu ne daal màggal gi taxawaay bu am solo am ci lislaam, rawatina itam ci yoonu Murit, ba tax na àdduwaat nañ ci fànn googule ci jokkoo boo xam ne seq nañ ko ak suñu nattangoo Serigne Amidoune Diop, feggoon ak Pape Omar.
À la veille du Grand Magal.
Mu mel ni naka suba rek moo war a doon bés bi ñuy màggal fii ci Touba. Mu tombee nag ak bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel waa Gànnaar, muy lu ñu rafetlu lool, ndax dafay loo xam ne dana feddali kóllëre gi dox diggante sëriñ bi ak waa Gànnaar, wante tamit doon na loo xam ne dana gën a rataxal diggante ñaari réew yi. Bëgg-bëggu ñi nga xam ne ñooy ñaari njiitu réew yi, muy président Macky Sall ak Abdel Aziz. May fàttali rek ne ci ab ndaje bu ma amoon ak ki yor kaddu xalif bi di Serigne Bass Abdoul Khadir, maa ngi doon xamle ne sunu njiitu réew di Abdel Aziz li mu bëgg mooy jàmm ji am ci diggante ñaari réew yi, rawatina ci dendug Afrique. Bu ngeen fàttalikoo bu baax ca réewum Gambie ba fa ay xiicoo mbaaloo amee ca diggante Adama Barrow ak Yaya Jammeh, daa dinay sol dàllam dox fa tànku jàmm ba jàmm daal di fay dellu si. Kon kooku mën naa ne jàmm rek moo ko tax a jóg.
C'est une manière de dire que le président de la République tient à la sécurité, à la paix.
Ñu desandi ba tey ci li nga xamante ne bii moo soxal lu jëm ci wàllu màggalu Touba, waaye ba tey ci réew Mauritanie, bindkat ak gëstukat bi nga xamante ne bii moom moo di Sidi Ahmed nag moom am na benn téere bu yaatu boo xamante ne bii génne na ko, tuddee ko itam Al Mouridiya. Mohamed Tajidiya nag moom di xamle ne daal yaatal na ci bu baax a baax lépp lu jëm ci diggante ñaari réew yi, waaye njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim bu ñu ko sukkandikoo itam ci ñi nga xamante ne bii moo di relation, maanaam diggante ñaari réew yi, am na lu yaatu loo xamante ne bii leeral na ko foofule sax ca ndaje ñu doon amal mu di ay conférence. Ba tey nag ñu teewlu ci jokkoo ki nga xamante ne bii moo di ñenn ci kilifa yooyu ci seen jokkoo ak Serigne Amidoune Diop feggoon ak Pape Omar.
Di wax ci turu ñi fi teew ci kilifa diine Mauritanie yëpp, ci confrérie yi Qadir, Tijane, Mouride, jóge Mauritanie tey jii wuyu si Cheikh Sidi Muxtaar, xalif général des Mourides, ak porte-parole am Cheikh Bachir Abdoul Qadir, ñëw bokk ak yéen xew-xew bu rëy bii nga xam ni du xew-xew Sénégal, du xew-xew Mouride, du xew-xew Sénégal, du xew-xew Afrique sax, xew-xew monde bi yëpp la. Ndax Cheikh Khadim message am, Cheikh Khadim doctrine am, Cheikh Khadim jàngaleem, humanité bi yëpp si jëriñu. Kon tubaab yi certes ñoo ko naqaral, yóbbu ko en exil, mais tey jii li mu wax ci bayt yooyu ne asiru ma labraari xiina asiru wa anna al ida an yakun asiru, tey jii Yàlla dëggal, tey jii Yàlla may na ko ndam. Ndax jihaad bi mu doon def du doon jihaadu fab fetal, du doon jihaadu jël jaasi, jihaadu jàngale, jihaadu yar, jihaadu véhiculer message yu l'islam ci biir monde bi. Ba tey jii ku gis lii tey xam ni Cheikh Khadim daan na ay noonam.
Ni ñu ko baaxoo defee saa su nekk nag ci xibaar yi, mbokk yi, mu di indi leen benn jàngat ak gëstu boo xamante ne bii saa su ne leen koy jagleel. Tey jii nag day jëm ci jaar-jaar yi Serigne Touba Cheikhul Khadim ak tukki bu sell bi nga xamante ne bii amal na ko ngir liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolee nag ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Abdou Diouf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar.
Yoonu géej gi ba Gabon, fépp fu sëriñ bi jaar, di Mbàkke Baari, Ndar, Ndakaaru, Gabon ba Muritani, ba dellu siwaat fii ci réew mi, sëriñ bi faxas na ci lu amul sikk sàkk pexeb nasaraan si. Sëriñ bi wane na dooley islaam ak kennal sunu boroom rekk moo wóor. Demum sëriñ bi ci géej gi ànd nag ay tartar yu doy waar. Ñu tàmbalee ko Ci Mbàkke Baari, bokk ci Jolof. Sëriñ bi nekk fa lu mot 4 weer ci ay pexe ak i sos yu tegewul fenn, ba dem ci sax naan sëriñ bi dafa bëgg jihaad ak nasaraan si. Ci lañ ko téyee le 10 août 1895, tombeek 18 safar bi ñuy màggal ci atum 1313 ci gàddaay gi. Ba ñu jógee Louga jaar ca yéen, sëriñ bi Ndar la jëm. Fii ci Ndar la sëriñ bi jullee ci bureau gouverneur ba, wone gëm gu wër, gëm gu kawe ci boromam. Fii lañu ko dugalee ci néeg boole ko ak gaynde gu xiif, gaynde ga daa mujj jébbalu. Ba mu jógee Ndar ci la jublu Ndakaaru. Fii nag lu daw yaram xew na fi. Dugal nañu ko ci kupus gu xat, tàng, salte ak i sobe, dolli ci xetum gaz carbonique nga xam ne boo ko noyyee ci sa xol rekk la jëm. Du yàgg dara mu fatt la, daldi lay lor. Ci Ndakaaru gi la ko pontu jamee ci tànkam ba sar, te loolu moom moo ko waxal boppam. Ba mu jógee Ndakaaru nag ci la jël yoonu géej gi ak la fa xew yépp ba Gabon. Ca Gabon nasaraan si jommi fa jommet, lu ne def nañu ko fa. Sëriñ bi ci naqar lu ñaaw ak pexe pour faagaagal ko. Sëriñ bi tëleen tës tëleen lool, ñu delloosi ko ci réewam. Biñ ko dellusee nag lañu fexe daldi koy génnewaat réew mi, yóbbu ko Mauritanie ca naar ya. Ci Mauritanie la sëriñ bi gën a xamle na moom mbindeef yépp a ko bokk, ndax fii ay jullit nitu Yàlla la fi fekk laamisoog ñoom, daldi leen xamal ne liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg. Fii la jotee wird maxfuus. Sëriñ bi am na ndam, amal ndam ñëpp. Sëriñ bi raw na, rawal ñëpp. Léegi nag sant rekk a ñu war ba faw. Eskey Sëriñ Touba.
Salaatu lazi fi
Abdou Diouf, cant ak ngërëm lañ lay jagleel ci jàngat bu yaatu bu am solo boobu nga xamante ne bi fàttaliwaat na jaar-jaari ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Loola itam moo sabab ndajem weccee xalaat ak jàngat mbirum Serigne Touba mi nga xamante ne bi amal nañ ko ci atum 2017 ci màggal ren gi, mu di ab colloque. Tey ji nag la ñu ko doon tëj ca kër Serigne Touba ga nekk ci Héliport. Ki nga xamante ne bi moo yore lépp lu jëm ci wàllu jokko bi nag di Serigne Abdou Lahad Mbacké, mi ngi dikkaat nag ci solo si nga xamante ne bi ndaje moomu am na ko, ak itam li nga xamante ne bi jot nañ ko cee liggéey. Ñu teewlu ko ci jokko boo xam ne seq na ko ak suñu nattango Serigne Ibrahima Ndiaye.
Di itam naqarlu lool ak di mettitlu tey delluwaat ci suñu borom rek ni mu ko santaane. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfus wa thamarat wa bashir sabirin. Kon tiis yi li muy rëy rëy lépp nañ ko delluwaat ci suñu borom. Allazina iza asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ñii fi bàyyi ko woon seeni kër ngir màggal si Tuubaa, suñu borom moom leen ci yoon wi. Ñu ñaan suñu borom Yàlla suñu borom jéggal leen, te ñu xam ne itam wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallaahi wa rasulihi summa yudrikuhu l-mawtu faqad waqa'a ajruhu. Li ñëpp yéen woon mooy ñu agsi màggal si ba delluwaat ci jàmm, waaye nañ xam ne seenu màggal àgg na, seen yéene àgg na. Nañ xam ne itam ci jihaad lañ nekkoon te nañ jàpp seen bopp shahid. Kon ne ñëpp xam ne ñooñu tàbbi nañu àjjana. Yàlla na suñu borom xaar leen àjjana te dajale leen Sëriñ Tuubaa, te suñu borom woyofal ko it nag, woyofal ko ci seeni bokk, woyofal ko ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi.
Mu nekkoon Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr doon yëkkatee ay kàddu jëmale ci ndaje moom nga xamante ne bi amal nañu ko. Waaye nag Serigne Abdou Lahad Mbacké mi nga xamante ne bi moo yore lépp lu jëm ci wàllu jokko bi, kon yëkkat na fa ay kàddu yaatu jëmale ci solo soosu nga xamante ne bi jàngat ak leeral jaar-jaari Serigne Touba moom lañ fa doon def, mu di colloque ba. Moom Serigne Cheikh Abdou Gaynde Fatma am na kàddu yu mu yëkkati ci fànn googule ci jokkoom ak Serigne Ibrahima Ndiaye.
Daje woon nañ fi tey Ngir di tëj li nga xam ne moo di colloque international sur le soufisme, te mu amoon thème bu am solo boo xam ne dañ doon waxtaane tasawuf ak développement. Ginnaaw boo xam ne borom xam-xam nag liggéey nañ ci liggéey bu rëy, ñu di leen sant. Am na ay loo xam ne rote na fi. Loolu ñuy wane ne li nga xam ne moo di développement yëmul rek ci koom-koom moo xam ne day yokk, waaye gën naa yaatu loolu. Ndax la ci jiitu moo di ne jëmmi doomu aadama ci boppam, bépp fànn boo xamante ne bi yitte woon na ko, aajo woon na ko, dañ ko caa war a sédd, dañ ko caa war a bàyyi xel. Ñoo xam ne kon développement kat mënut am ci lu dul nit ki ci boppam jàngaluñ ko, ci lu nit ki ci boppam yaruñu ko, ci lu nit ki ci boppam làmbawut ay jikko yoo xam ne ay jikko yu rafet la. Ba tax na ñu ne kon yooyu kat nañ ci gën a bàyyi xel, gën a fonk jàng, gën a fonk yar. Ñu ne itam nag li nga xamante ne bii moo di ak yokkute, jaamu Yàlla la, ndaxte bu nu fi sunu borom wàccee ngir ñu di ko jaamu, loolu mooy tax li nga xamante ne bii sunu nekkin dana mën a woyof bañ mën a nekk ci àdduna ba mën ko jaamu na nga xam noonu la.
Mu nekkoon Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma. Ni ñu leen ko waxe woon ci ndortali nag, màggalu Touba nekk bunt bu mag ci ñi nga xamante ne bii ñoo di këru diine yi, ngir ñu rataxalaat seen diggante ak mboolem tarixa yi, waaye seen diggante ak yoonu murit. Loolee nag bokk na ci ñi ko xam ne lenn ci ay kilifa diine yoo xam ne teewoon nañ fi atum ren, ak ku ci mel ne Serigne Mansour Sy Dabakh feggoon ak Ahmed Iyane Thiam. Dikk nañ ci fànn googu lu yaatu ci jokko boo xam ne seq nañ ko ak suñu nattangoo Serigne Ibrahima Ndiaye.
1976 wala 77 nii la fi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ñëwee woon wuy si woote gu tedd gu jóge ci waajuram, suñu baay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhum.
Lu rëy laay gis nii, lu rëy laay gis gannaaw ba ma yégee lu rëy ci sumay yéeg-yéeg, gannaaw ba ma xamee lu rëy ci jëf ak jikko ak jëfiinu Xaadimul Moustapha cig dundam. Loolee mu doon def mooy rogaat tey.
Sëñ Abdoul Aziz, dara mësul xew Touba radiyallahu anhu te ñëw fi ca jamono waajuram yépp, ba ci jamono Baay Sëriñ Abdul Ahad, Baay Sëriñ Abdul Qadir, Baay Sëriñ Saalex radiyallahu anhum, ba ci jamonoy suñu kilifa gu baax ga, suñu mag Sëriñ Mouhamadul Amin Baara.
Màggaluk tey gii ak gu démb ak gu barka démb, waxuma la ba gii ñëw, da nga xam ne Yàlla miy jëf, ku mu jox nga am, ku mu déj nga déju, fu mu samp nga toog nga dëgër. Yàlla ci boppam moo defal Cheikh Amadou Bamba lam ko defal ba màggal gi ak yeneen i jëfam doonuñu lu dul wone la Yàlla la ko Yàlla defal, lu ci bëri feeñagul.
Ñu kilifa diine yi nañu ñaane Yàlla tàppe seeni xol ñu nekk benn. Ñun mbokku taalibe itam ca murit ak murit yaak tijaan yaak xaadir yaak Sénégal benn bopp la, laayeen yeeg ñëpp, ba ci ñi jàppul tarixa sax yaa ngi leen di gis fii, ndax ci jullit ci lislaam la ñu bokk, ñun ñëpp benn lañu.
Bés bii amul menn mbindeef mu ko mën a gis, bés bu mel nii nga gis ko fenn, du ci weer wenn, du ci benn bés, du ci benn saatu, ci mennum réew nga mën a gis li ngay gis ci màggal gi, nga gis ko feneen.
Bis bi benn bis benn dëkk rek la am, mu di dëkk bu sell bi di Touba, di kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Ahmed Iyane Thiam fegg woon nag Serigne Mansour Sy Dabakh. Ba tey ngeen di ñu topp ci màggalu Touba. Képp ku wax bis bi nga xamante ne bii ci la ñuy fàttaliku tukkib Serigne Touba Cheikhul Khadim, wax lu jëm ci njàngum alxuraan, liggéey bu yaatu boo xamante ne bii taalibe yi def nañ ko ci nag, ànd itam ak lu jëm ci wàllu bernde. Ñi yoroon fànn googu nag di daayira mooy bu Axiyaas yi, ñoom nag am na liggéey bu yaatu boo xamante ne bi def nañ ko ci ndigalu Serigne Sidi Muxtaar. Ba tax na jëriñ ji di Serigne Abibou Mbaye àdduna ci jokkoo bu yaatu boo xamante ne bi séq na ko ak Serigne Ousseynou Mbodj.
Liggéey bi nag lu toll ci juróomi at fi mu ne ñu ngi koy def, wala boog 8 at. Li ñuy def rek mooy liggéey boo xamante ni sëñ Sidi Muxtaar moo ko teg ci loxo fédération daayira élèves ak étudiants yi ci Sénégal, mooy Mawahibou Akyas. Te li ko tax a jóg mooy taxawu ñii nga xamante ni ñooy jàng alxuraan te ci ndigalu sëñ Sidi Muxtaar ak di jàng xasida. Lii liggéeyu confédération bi nag mooy yor seeni berne, xéewal ak yu demee noonu. Gis ngeen xéewal yi nii mu nekkee ci ginnaaw, étudiants yi ñoom ñoo ko waajalal ko jàngkatu alxuraan yi ak jàngkatu xaside yi. Mën naa wax ne liggéey la bu kawe boo xam ne amul lu ëpp solo ci màggal gi, lu gën a kawe liggéey bi ñuy def fii, ndax niñ ko xamee sëriñ bi lim digle rek mooy jàng alxuraan, jàng xasida ak berne, maanaam ñu santale ko Yàlla ci yooyu, ci mbir yooyu. Buñ seetee nag li nga xam ni jëfi sëñ Sidi Muxtaar la, nga xam ni sëñ bi ci boppam moo ko war a def, ñim ko sant mooy ñi koy jàngal alxuraan ak xasida, lañ ca war a benn nga xam ni sëñ bee ko war a def, mu jël ko teg ko ci loxo étudiants yi.
Abibou Mbaye moomu mooy matal lépp lu jëm ci wàllu xibaar yi. Abibou Mbaye moomu kon ci lay jeexee, mu doon àddu rek jëmale ci berne yi nga xamante ne bi gàlloo woon nañ ko jëmale ko ci jàngalekatu alxuraan yi. Lii kon mbokk yi moo nekk li nga xamante ne bi loolu lañ leen andiloon ci wàllum xibaar, ngeen ñi ko tàmmoo taataane ci suñu télévision Touba TV. Ñu fàttali leen aslëf ci li nga xamante ne bi moo ci gënoon a fees màggaluk Touba atum 2017. Tey ji la ñu ko doon dundal ci àdduna wëngal këpp, rawatina itam ci dëkk bu sell bi di Touba, dëppoo itam ak waa Hizbut Tarqiyyah doon yeesal seen pas-pas ak seen jaayante ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Dikkoon nañ ci lu yaatu ci fànn googule. Atum ren itam dëppook juróom-ñeenteelu yoon ñuy amal wisaare njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim, mu di ab exposition lu jëm ci fànn googu itam dikkoon nañ ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Bunt la bu mag moom màggalu Touba ci rataxal ak yeesal lépp lu jëm ci diggante këru diine yi. Loolee nag Serigne Mansour Sy Dabakh moo ko xamle, feggoon ak Serigne Iyane Thiam. Dikk nañ ci lu yaatu itam ci xibaar yi. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr yëkkati ay kàddu ngir soññ mbooleem sëfoor yi nga xamante ne bi ñooy yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi ngir ñu moytu lépp lu jëm ci accident yi. Moom porte parole bi nag ñaax na leen bu baax a baax ci lépp loo xamante ne bi soxal na wàllum dellu ci dëkkuwaay ya. Lii kon mbokk yi lañ leen doon faram-fàcceel ci wàllum xibaar, yéen ñi ko tàmmoo taataane ci suñu télévision Touba TV. Gannaaw bu ñu leen fësalee gërëm li nga xamante ne bi gërëm nañ ko mbooleem ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb, mu di Serigne Moussa Niang feggo woon ak mbooleem suñu nattangoo yi nga xamante ne bi ñoo di soxna Ndey Fatou Mbeng ak mbooleem ñi nga xamante ne bi daal ñoom la ñu àndaloon xibaar yi. Ñu ngi leen di sant kon yéen itam bu baax a baax, di leen gërëm, di leen dig daje ëllëg ci beneen jataayu xibaar. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.